Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nanu di leen sant, di leen gërëm ci ànd gi nga xamante ni ànd ngeen kook nun dinu ko topp. Xanaa nuy sàkku rek ñi abonné gul ci chaîne bi ñu abonné wu, te bu ñu abonné ñu bës cloche de notification bi, bu ko defee vidéo bu nu dugal rek di ngeen ko jot. Kon dañu nuyu mbokk yi nekk ci biir réew mi ak mbokk yi nekk bitim réew tey safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV. Mbokk yi, xam ngeen ni noo ngi woon ak yéen ci gàmmu gi nga xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba gàmmoo na ko Njaareem 2 at gannaaw bañ ko fa yóbboo. Gàmmu gi amoon ci weeru février 1914. Commandant bi nga xamante ni moo nekkoon Njaareem di Leself moonu nettali gàmmu ga, ndax moom moo geetar woon dem nekk ca biir gàmmu ga ngir lu mu fa toxale rek yónnee ko gouverneuru Sénégal. Ma ni leen nun murit yépp ko war a sant, ndax tey noo ngi barkeelu ca gàmmu googu nga xamante ni ka fa demoon du jullit, gàmmu ji yóbbuwu ko fa woon, di xool lu mu gis ba nettali ko rek. Loolu moo tax nettalem bi am solo, parparloo amu ca, dara amu ca, maanaam la mu fa gis rek moom lay wax. Waxoon na ca pàcc yee jàll ni nu am na naari marocain yu doon ñëw di gàmmu si ak sëriñ bi, te moo na booba day sëriñ bi day doog a am 2 at Njaareem rek, waaye ñëwoon na ak nun ba ci taalibe yi nga xamante ni bii dañu leen a tànn ngir jël yi murid yi bu ñu daaneelee tappaat bi, bu doon tey dañ naan miir bi, ñoom ñooñee ñoo ko yëkkatiwaat defaraat ko. Moom Leself nee na tappaat yi kat léeg-léeg day daanu ndax bari waay gu mbooloo mi baru bare, maanaam mbooloo mi bari nañu, raj-rajloo bi ak jël yi ak léeg-léeg di puus tappaat bi ba mu daanu. Te nee na loolu mbooloo ma nekk ca biti ñoom ñoo koy def. Ndax seenu bariwaar. Mu ni nag am na fa néeg bu mag boo xamante ni bii baraagub dénk la. Boo xamante ni bii li tubaab di wax maanaam melowa bindu ba dafa rectangle. Nee na yaatu na lool, waaye du carré ba am ñeenti wet, waaye ab rectangle la nga xamante ni ñetti wet la. Mu ni wet ga féetee bëj gànnaar ab grillage lañ ko fatte boo xamante ni fil de fer lay doon. Mu ni loolu taxoon na ñi nekk ci biti di mën a gis ñi nekk ci biir barab boobu, ndax wetu gànnaar gi kenn fattu kook ay dénk, waaye barrière lañ fa def, grillage.
Ba tax na ñi nekk ci biir di jàng, ñi nekk ci biti dañuy jàkkaarloo ak ñoom, grillage bi dox seen diggante. Mu ni Marocain yi nga xamante ni ñoo fi nekk di jàng nag, gannaaw bi am na ñaari kuréel yoo xam ni ñoom ay nit ñu ñuul lañu. Yoo xamante ni ñoom ñi ngi jàng waaye tooguñu. Ni mu ko waxee, dafa mel ni dañuy jàng di wër, dañuy dox di daje, comme ni nga xamante ni Baay Faal yi bu ñuy sikkar noonu ñuy def. Nee na daal ñaari pàcc lañu, ñaari groupe yoo xamante ni ñi ngi jàng waaye dañoo taxaw di juyaloo. Te waaye nee na ci njàng mu xumb mu kawe la ñuy jàng. Mu ni nag foofu ma nekkoon ci biir gàmmu gi nag, bi 10 waxtu ci guddi jotee, nee na man ci laa rocceeku, ci laa retiré wu, ci laa jóge ci gàmmu ga dem sama kër. Waaye nee na teewul njàng ma dafa wéy ba bët set. Mu lëlal ko nag Diourbel le 14 mars 1914. L'administrateur en chef Lasselve. Soo demee ci Archives nationales du Sénégal, ci dossier Ahmadou Bamba 1914, di nga fa fekk rapport bi. Kon ñu gis ni tubaab yi bàyyiwuñu dara, yëngu-yëngu yi sëriñ bi yépp ñi ngi ko doon càmbar di ko gëstu. Waaye ndeke booba nun la ñuy liggéeyal, nun la ñuy jàppale, ndax lii commandant bi nettali su ko bindul woon duñ ko xam. Waaye li ma waxoon rek ni mbindam mi mën nañu cee barkeelu ba mel ni ku teewe woon gàmmuk sëriñ boobu mu doon gàmmu ca Njaaréem ci 1914, te boobaak léegi di 110 at. Lu jàlloon boobaak léegi 110 at nag, mbind rek moo la ko mën a delloo siwaatal na mu demee, ndax su fekkoonte ni ci nettali wax la rek, mën naa am kii nettali am lu mu gisoon te fàtte ko. Waaye kii gis nga ñëw na ci gàmmu gi 8 fan ci weeru février moo doon gàmmu gi, mu jël lam fa jël, bind ab rapport am daanaka weer gannaaw ba, ndax le 14 mars la bind rapport bi di nettali la amoon ca gàmmu ga. Kon ñoom tubaab yi, li ñuy wax naan mën nga yàq, jàpp ni yaa ngi yàq te yaa ngi defar.
Waaye mbind yooyu ñu doon bind ci sëriñ bi, te jamono yañ koy bind, mag ñi duñu ko woon gis, murit yi duñu ko yëg, ndax ñoom lu ñu bind rek, moom bu bindee, gouverneur u Sénégal bi nekk Ndar la koy yónnee, gouverneur yónnee ko le ministre des colonies, bu ko defee ñu denc ko ca way Ndar ya, te mooy archive yi. Kon li ma wax rek ni tubaab yi léeg-léeg dañuy jëf-jëf joo xamante ni nun ñi lañ koy jëfal, ndax rej wi nga xamante ni moo nekkoon Ceyeen Jolof, te ku fa ñëw ziyaare si sëriñ bi, koo àndal loo fa indi ci addiya lépp da koy bind, lu fa yendu ci Ceyeen fanaani ca commandant Louga. Booba boole la ci jublu woon, waaye loolee mu doon bind ca mag ña fa doon fekk ci sëriñ bi, léeg-léeg nit ni ma xoolal ma sama maam dafa fekki woon sëriñ bi Ceyeen Jolof, ba xam ban lël, maanaam ban dat la fa demoon fekki sëriñ bi. Kon tubaab yi léeg-léeg ñu yàq mel ni kuy defar, ndax ci seeni mbind ci lañu mën a xamee fi ñu toll ci sëriñ bi, loo xamante ne xamuñu ko woon. Ndax marocain yi muy wax ni ñëwoon nañu gàmmu si di jàng xasida sëriñ bi, gisuñu menn mag mënu ko mën a nettali. Bu ko sëñ Basiru bindut, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bindu ko, muy Minan ak mbindum sëñ Mouhamadou Lamine Diop Irwaawu Nadim, duñu ko xam. Waaye tubaab yi gàmmu ga ñoru leen, la fa xewoon ñoru leen. Waaye nun dinañu ci jànge ni Serigne Touba fu mu mas a nekk, ndax ca tàmbali ba ma ngay wax ni xam nga saxaar moom jamono jooju Ndakaaru rek lay mën a jóge wala Kees di ñëw Njaaréem. Te dégg nga ca tàmbali ba mu ni saxaar yi ñëw ci gàmmu gi dañuy fees ni nga xamante ni saxaar yi doon ñëw màggalu Tuuba noonu la ñuy feesee. Nee na wagooy saxaar yi dañuy fees dell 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 dell. Wax ni Njaaréem itam ñi nga xamante dañoo gàmmu si, nga xam ne ay gan lañu fi, seenub lim kenn xamul nu mu toll. Mbokk yi, kon lii moo doon pàcc bi mujj, mu doon troisième et dernier épisode ci gàmmu gi nga xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba gàmmu na ko Njaaréem, te commandant Njaaréem ba demoon fa doon ko nettali ci rapport, yónnee ko gouverneur Sénégal. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal gàmmu jàmm, di ñaan lépp luñ ci jaamu rek yàlla na ko sunu borom nangu ci daraje yonent bi ci feeñoon, waaye daraje liggéeyaa ko nam ba di ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba.